Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.
Fi mu toll nii nga xam ne tey rêvé nga bëre ak moom, fi mu toll nii mu leer ne non, da nga naan diw man ak diw, arbitre bu buñ làmb boole woon ba ñu bëre la ma gars yi di xam ban mbër.
Tey bu fekkoon ne dañ ma naan kan nga bëgg a bëreel. Mu nekk loo xam ne su ma waxee ma bëreel.
Waaw, kan nga Mu am, waaw.
Modou Lo laay wax.
Modou Lo moom am na ñu jàpp ne mënoo si Modou Lo dara.
Da nga ne li nga bëgg. Est-ce que xam nga ne Modou Lo ah. Dem kooku supporté wu ma ko de. Dama ko bëgg.
Da nga ko bëgg.
Modou Lo. Modou Lo bëri na ay combat yoo xam ne du ma jaar si tur yi nag. Modou Lo benn combat rek la bëri faruma ak moom, muy kii Boy Niang. Boy Niang moom instant bi bu doon bëreeg sama rak sax moom laay faral. Bu doon bëreeg sama mag sax moom laay Boy Niang laay faral.
Ah, am nga foo teg Boy Niang.
Ah.
Am nga foo teg Boy Niang.
Non, c'est-à-dire nit la nag. Nit ku baax la.
Waaw, man de moom vraiment correct daal laa xam.
Te daf ma jox cër.
Correct quoi, ku nite.
Sama combat bi dafa génne xaalis bu bëri jàpp si.
Sa combat bi passé nii.
Barke Seydina Mohamed.
Waaw, loolu.
Boy Niang amul kenn ku muy jaaxaarloo instant bii ni may non non non, su ma munee def lu tax mu daan sax ma def ko. Barke Seydina Mohamed, su fekkoon ne tey man maa mun a tax nit daan nit, kon Boy Niang dootul uti sëriñ.
Lan moo la gën a neex ci Modou Lo? Bëre bi la, xeex bi, charme bi?
Non, Modou Lo moom kooku si Maanaam dama ko bëgg.
Wala bandi bandi bi? Ah. Da nga ko bëgg sa xol.
Barke Seydina Mohamed, Modou Lo bi muy dalee bëre ba léegi, bi ma koy supporté, bi ma koy gis muy bëre ba léegi, bu daanoo.
Nga am lu la métti.
Bëri na combat boo xam boobu damay dem géej. Mook Balla Gaye bu njëkk ba.
Waaw, boobu yaa ngi dem géej.
Boobu maa ngi dem géej, boobu dama campagne Gambie. Campagne bi jeex, ñi ñib si combat bi nekk suba, ñu ñib si tey. Non, si jour combat bi la ñib si, dañoo ñëw rek seetaani combat bi. Ñu war a toog une semaine boo xam ne dañoo war a toog noppale ko.
Noppalu ko.
Mais bu mu daanoo, dama dem jëlaat sama baas yi. Dem Yéeg si beneen gaal dem géej, ndax affaire bi mënu ma koo supporter ci kaw joor gi.
géej. Mënatoo supporter pression bi ak défaite bi.
Billaay walaay wal kitaab bi, dama maanaam na dama ko bëgg naturel.
Loolu day am.
Waaw.
Yaa oustaz.
Uutuma ak moom xamante nag. Déedéet. Mos naa ko benn yoon laa mos a gis Modou Lo jaaxaarloo. Lu nekkul làmb. Mais daf ma neex ci démarche yi muy def yëpp ci côté bu mu nit di doon nag. Daf ma neex.
Daf la neex.
Waaw, li mu jàngat ci moom nit la quoi vraiment.
Mais bu ngeen bëri woon, arbitre sifflé yéen ñaar.
Li tax ma ne la nag, bu ñu ma ne woon kan laa bëgg, kan nga bëgg a bëreel tey, dama lay naan Modou Lo, parce que mooy roi des arènes. Pourtant bu ñu tanoon ñaari roi des arènes instant bii nii, ñu indi mbapat ak bëre dër, ñu ne kan moo nekk roi des arènes fii, kan moo nekk roi des arènes.
Yaa nekk roi des arènes.
Pourtant ñaari Modou yi ñooy daje de.
Yaa nekk, kon da nga jàpp ni ne yaay roi des arènes mbapat nii.
Loolu dafa am.
Saay.
Dafa am.
Fee mu lay faral de.
Xam nga fan ngay xool.
Sox la.
Modou Lo moo nekk roi des arènes bëre dóor.
Waaw.
Yow la.
Pourtant daanul ñëpp de.
Waaw.
Am na ñu ko daan.
Am na ñu ko daan.
Am na défaite yu mu tëddaale ba léegi te mu ngi nekk roi des arènes.
Roi des arènes, dëgg la.
Su ma ne man maay roi des arènes, nekkul ne.
Di nekkul ne yaa daan ñëpp.
Nekkul ne dama jeexal ñëpp.
Waaw.
Mais dama feete fu ñu feetewul. Dama feete fu ñu feetewul.
Sox nanguwul de. Kuy roi des arènes yow?
Roi des mbapat.
Yaay roi des mbapat. Sox ne mooy roi des mbapat. Kon yéen ñaar combat bi faa ñu tëgg ko.
Kooku non, combat bi dina taxaw.
Mu am de.
C'est que nag sama am sama groupe fans club bi nag, El Hadj Ndour, Ibrahima Diouf, ñaar ñoo xamante ne nii. Ibrahima Diouf moom booy bëri du nelaw, ku ne xam ne ne France Sénégal décalage horaire bi. Chef Ndour aussi vraiment MDL chef.
Ibrahima Ibrahima Diouf.
laay wax. Ñoo xam ne ni dañuy débat ci groupe bi ba na ngeen ne non, ñii buñ gisee rent.
Ibrahima Diouf.
Te pour dire que rek vraiment.
Dama lay wax benn dama lay wax benn affaire ci Ibrahima Diouf.
supporter ak bëgg
Ibrahima Diouf presque maanaam bokk na si nit tax Ma nekk ci làmb.
nga dellu si waat ci làmb.
Parce que dafa nekk France. Ma feebar fi opéré. Mu ñëw fi vacances, ñëw seet si ma. Ñu waxtaan lu suri. Ma ne ko yàlla baax na.
C'est ça.
Ma wér, ma ne bi mu ñibbee, ma ne ñi ma nekkaloon, barke Seydina ma ne leen man li xam nga la ma jaaxal. Dama am nit ñoo xamante ne dama leen a jaral lu ne. Te def ma leeratul ndax sama tànk bi dina mën a bëre quoi. Affaire boobu moo nekk su ma tëddee li may xalaat.
Ndax dinaa mën a bëriwaat.
Ma ne bu wéree dina bërewaat par force. Mu wér, am lu mu bañ ne du ko def.
Bañ a lem.
Ma forcé ko, ma forcé ko. Da moo tax nit di nga wax ci moom te doo ko xam. Di nga gis nit mu nekk si dara nga foog ne gëmu ko, da siy caaxaan. Fekk da koo gëm ba moo koy pénaliser. Gëm bu ëpp. Sama tànk bi bi mu bañee ne du lemu. Dem science yi ma doon defal hôpital pour mu lemu. Yépp laa capté sama bopp, damay taal furna. Ma boyal kiriñ. Ma diw ci Waaw, ma diw ci karité.
Ba mu tàng.
Def ko ci ba mu xaw a tàng. Damay lem tànk bi far force.
Di ko forcer, di ko forote, di ko forote di lem.
Parce que Seydina dama doon tëdd jaaxaan, jël brique. Ma yeew ko ci tànk bi fële, di ko appuyer nii pour tànk bi lemu.
Pour tànk bi lemu.
Dafa woon koŋ ne dootul lemu.
Dootul lemu. Boobu xam naa nga tiit sa carrière. Par li nga def ci làmb.
Du ma nelaw. Lamine mooy gaan bi may ana Lamine.
Lamine Sène sama nijaay.
Laaj ko. Da doon nelaw ba ay 3 heures du matin mu yeewu, fekk maa ngi xool, maa ngi ñàkk tooy xëpp si biir néeg bi.
Ndax di def ay mouvement pour tànk bi lemu.
Di def ay mouvement pour tànk bi lemu kese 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 kese. Moo tax dañ ma dese xam Sénégal. Parce que Seydina Mohamed, dañ ma dese xam, xamuñu ma de. Noonu xamuñu ma.
Mais opération boobu xam naa métti woon na par rapport ak nga nekk sa digg carrière, sa digg ndënd.
Gaañu boobu maa ngi ko gaañu 2011.
Di ko sooxaale.
Di ko sooxaale, di ko sooxaale. Souvent ma dem làmbu.
Mu tere laa bëre.
Mu yàqal ma làmbu. Jamono boobu loo su ma jàppoon bu ma koree si beneen tànk bi rek. Mooy poids bi bu ñëwee si beneen tànk bi rek. Waaye
Mooy pare nga.
Ma siy sooxaale rek. Di noonu noonu affaire bi nag mun dema dem ba graaw.
Parce que il paraît que demoon nga bay doxee bant.
Déggu li ma la wax. Daj naa ci matière yooyu noonu loo xamante ne tey bu fekkoon ne dañoo ñëw suñu kër rek di xool ci la ma jaar. Man Boucar su ma dama dem ba sama papa sax instant bi daf may arrêté loo bëri.
Ci coono métit. Ndax ay coono, ay métit.
Parce que Seydina Mohamed mu taxaw mu ne ma: li nga daj ci coono, buñ ko gisul dootuñu ko gis. Li nga def doy man sa papa, li nga def doy na ma.
Am na satisfaction.
Waaw.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal yàlla yokkal ko wér. Vraiment di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Su fekkoon ne dama mën a naan yàlla bañ ko fee jëlee.
Waaw, da nga koy wax.
Waaw.
Macha Allah.
Su ma mënoon a dagg si samay at yokkal ko sax ma def ko.
Macha Allah.
Waaw. Sama papa la, mais dafa am fu mu toll si man.
Dëgg la.
Di ko ñaanal papa yi yëpp. Di ko ñaanal yaay yëpp gudd fan ak wér.
Ak wér.
Koo fi gis rek fii am na yéene bu mu am si waajuram boo xamante ne munu koo wax nit.
Bëgg na tere Laa dëgg la.
Mais coono làmb dama see daj loo xamante ne ñu bëri dañuy wax si man to xamuñu, parce que dañuy foog ne de làmb day ñëw rek ma dem bëri ci.
Ma dem bëri.
Ñi ànd ak man sport wala ñi ànd ak man ci coono may di gis.
Di gis ngay daj lu métti.
Waaw. Ñoo ma xam.
Xam nañ ne gaynde nga.
Du ma gaynde, du ma gaynde, du ma jinne.
Kon xam nañ ne jinne nga bokk, jinne nga.
Waaw, waaye daal sant yàlla.
Le 9 mars 2024, mbokki Sénégal, ñu ànd ak Ñambour Production. Iliman Lo nekk ca bopp ba, indil ñu grand combat bu mag. Ñaari espoir, ñaari ndaanaan, ñaari jàmbaar. Ci diggante Fëgala bu Ngor ak Jeex Jàmm. Iliman ne loolu mooy première édition drapeau Cheikh Kanté, ministre suivi du PSE. Mu am taxawaay bu mag bu mu am ci région bu Fatick. Combat spécial bi war a dox ci diggante Ardo ak Bib Diop. Première édition drapeau Jaraaf Doudou Ndoye bu Yoff. Libidor bu Passy dina fa jàkkaarloo ak Bébé Balla Junior. Drapeau Madame Ndeye Njira Faye Kaba. Doomu Yoof dina fa jàkkaarloo ak Mbay Vandam. Première édition drapeau Iba Mar Diong. Ibou Diop numéro 2 jàkkaarloo fa ak Thié. Drapeau Cheikh Ami Gueye, femme d'affaires. Sponsor yi gunge Ñambour Production ci bés bi bokk na ci Clara Global Business. Indil ñu diwlin cadeau. Mbokk yi, amateurs yi ñu ne dañ leen di yombalal dugg bi: supporter 2000 francs, amateur 3000 francs, loge officielle 5000 francs. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, date bi benn la, le 9 mars ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Ñambour Production.